Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si suma papa, mu nekk koo xamante ni dañuy am envie pour waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb. Mu nekk papa joo xamante ni papa ju baax boo xamante ni man particulièrement su ma gisee lu mu xat-xat dina ma conseiller, dina waxtaan ak man kon papa ak doom, muy Père Diaw, taalibe Mame Babacar bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Ñëpp gis nañ barki Dembo Ndiaye, Papa Boy Djiné, sortie yi mu def, sortie bi mu def moom ak Nandi Fall, mu nekkoon journée Sam Production, di ci félicité Kandji. Mu nekk combat bu bari coow. Ah, ñu fas yéene waxtaan suma papa puisque Géejawaay la dëkk, ak li nga xamante ne moom mooy actualité lamb ji ñu posoon ba pare. Gëjoon nañ koo gis, waxam bareetul, du communiquer. Loolu yëpp fas yéene nañu waxtaan ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Papa, maa ngi leen nuyu.
Waa Fatma, maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suma ñaari waajur, sant suma sëriñ El Hadj Malick Maodo, di sëriñ, sant sëriñ Babacar Sy, di ñaanal waa Tiwaawan yëpp, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di nuyu borom chute bi muy Fàllu, di suma rakk, di suma xarit, nekk jàmbaar, nekk borom kàddu. Mu bëgg promoteur yi ñu bàyyi Fàllu xel bu baax ak làmb, ndax man du ma wax lu ma gëmul, mais Fàllu Njaay man ku ko gëm la, ndax ci modestie su ko neexoon day engagé yeneen, mais toujours ma ngi fi mu nekk di def li muy def te di ko def ci defin wu sell. Masuma gis benn mbër bu wax ni Fàllu daf ma yoreel, wala Fàllu tëgg bis ñuy gis ni bis bi vraiment ci sujet la. Fàllu daal ku rëy la ci man. Moo waral tey bi ma xëyee ci suba ma woote pour que war a waxtaan ci wàllu làmb. Waaw, si gàttal tey dara taxul ma woo la lu dul dafa am lu ma metti trop te ma nekk kilifa fii ci biir Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, bu dee ci wàllu làmb rek kilifa laa ci Géejawaay. Loolu lu Yàlla def la. Ñi dëkk ci environnement bi, du Fass, du Parcelles, du Pikine, mboolam ku ma gis rek day xam ne vraiment kii mérito na wax ci làmb, mérito na wax ci Géejawaay. Maam suma doom nag joo xam ni dafa bëree samedi, muy Papa Boy Djiné. Masuma seetaan combat am diiru muy bëree. Yàlla day dogal suy bëree du ma am sensu dem ca làmb ja. Mais làmbam ji bi ma ko déggee, j'ai obligé ma woo Arona Sall. Maa ngi koy gërëm nag ci cër bi ma Arona jox. Arona bu ma fekkee ci làmb dana ma laaj, ndax bu naan waalo man maa tax man sëtu Yoro Jaw la. Bu nee waalo rek, waalo man maay boroom, ndax njëwee nii ñoo moom waalo. Sunu soxna nag moo santoon Mbóoj, moo tax ñu naan waalo Mbóoj. Arona nag maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax depuis mu nekk fii ci écurie waalo, nekk seen entraîneur, làmb ju mu ñëw, même bu ma toggee ci tribune bi, dana ñëw cëral ma ni ma grand loo gis ñu boole suñu xalaat, ndax ñun Géejawaay la ñu am. Su gënaaru Géejawaay daan bëree sax damay nekk ci beneen monde. Mais ma bëgg am lu ma wax Papa Boy Djiné, bëgg àdduna bi dégg loolu, moom mu dégg ko, ndax Papa Boy Djiné jàpp naa ko ci nii mu jàppe Ndeye Gueye. Su ma la jàppee Ndeye Gueye moo tax ma jàpp la, te man xaw ma sa kër, xaw ma kër Ndeye Gueye, mais Ndeye Gueye dafa nekk jàmbaar, nekk nit ku baax, ku dugg ci mbirum digganteem ak Papa Boy Djiné bi ñu sëyee ak tey Dama gis mu am ci ay coono. Kon rek may wax ni jàppewuma Papa Boy Djiné lu dul ni mu jàppe Ndeye Gueye. Combat bii nag, vendredi laa wax ak Papa Boy Djiné par téléphone. Mun ma: "Père, nan laay def ba nga ñëw école ba wala ma ñëw sa kër?" Ma ne ko: "Du ma ñëw école ba te bul ñëw suma kër." Waaw, ndax làmba moo demee noonu. Ma bëggoon dajeeg moom ci benn ruq, wax ko suma xalaat. Yàlla dogalu ko. Vocal bi ma ko vocal samedi pour wax ko nan la war a duggi ci làmb ji, ci suma xalaat ak xalaatam ak xalaatu entraîneur am ak xalaatu mbër yi muy bëreel ak li mu def ci làmb, Yàlla dogalul mu ñëw. Yére bii ma sol, dama ko ñëwoon uniquement pour dem ci làmbam taxawu ji ko. Fi ma toogee rek la ma nit ñëw ni ma tey la Papa Boy Djiné di bëre. Ma bëgg a wax nag ni Yàlla moom mooy borom jaam yi. Gis nga, Papa Boy Djiné mbër la, mbër piire ngi noonu. Ndax da ngay gis mbër mu mën a bëree ba mal ne Salma Sita, mënoo tuus, mënoo indi critères yi mbër. Mais moom dafa am critères yi mbër. À vrai dire, su amee bis di ko waajal ba ñëw ci làmb ji ba tuus na, am na amateur yoo xam ni tuusu Papa Boy Djiné moo leen di yóbbu ci làmb. Mais Papa Boy Djiné, dama gis ni, à vrai dire, dafay man combat bi mbër daanoo na nu ne. Arbitre soufflé du ñu dóor mbër mu tëdd, arbitre soufflé du ñu wéq façon jël bu ne mbër daanoo na ko. Jël yoruma ko, Papa Boy Djiné yoru ko, Yàlla moo ko yor. Mais en réalité, Papa Boy Djiné, encadrement bi ko encadré, sincèrement, dañ ko bàyyi ci sagoom.
Waxuñu ko dëgg.
Non, waxuñu ko dëgg, ndax mënuloo am combat bu mel ni yow ak Ndandi Fall, ndax Ndandi Fall suma mbokk la, doomam lay sëyal. Doomu Ndandi mooy suma soxna, mu ngi en Italie. Magu Ndandi moo ko jur. Suma goro Fall la sant, Ndandi sant Fall. Ñu dëkk dëkk bu ñuy wax Mbaan wala Jagle. Kon Ndandi suma mbokk la, waaye man kuy bëreeg waa Géejawaay rek bokkatuma ak yow dara. Mais ma bëgg a wax Papa Boy Djiné ni ko bu la kenn génne ci làmb ji.
Mais père, da nga ne encadrement waxuñu ko dëgg, ci côté entraînement la wala ci façon de faire?
Waaw, maanaam Papa Boy Djiné, en réalité, tey bu toogoon fii, dama koy yekk lu mel ni xeme te da ciy bëgg, ndax dafa jàpp ne man maay baayam. Mais encadrement mooy Papa Boy Djiné, Arona mi nga xam ni mooy entraîneur am, ku ne xam na ni résultat yi écrit Waalo di doxal. Kon Papa Boy Djiné, ni ma ko gisee physiquement, dafa topp saal yi, musculation la jël, jël sëriñ, te làmb nekkutul ci côté boobu. Làmb, Modou Lo commencé na ci wax ni, Modou Lo commencé na wax mbër yi ni leen: avant tout nga doon mbër, ñaareel bi nga dem entraîner, ñetteel bi nga am compétition, juróomeel bi nga déglu sa entraîneur, juróom benneel bi nga xam yoonu làmb. Làmb dafa am 1 ba 20. Papa Boy Djiné mënul am combat boobu. Jour boobu, man su fekkoon ni maa ngi woon biir këram, yi xew yëpp du xew. Dafa war a dal, warul benn def benn manifestation, warul waat waat bi, ndax Ndandi mbër mu mag a mag la. Problème mu race mooy problème mu Ndandi. Bu tolloon ni mbër yi du bëree kenn. Kon ku dem ba am mbër mu toll ni Ndandi, mu daanu ñetti yoon, nga daanu juróomi yoon, su ngeen daan bëree, ñi lay yor, bu fekkee ni yaa ngi leen di déglu, su fekkee ni Papa Boy Djiné mu ngi déglu ñoom Arona, ñoom Aline Sey, ma di leen gërëm nag. Gis naa ni ngeen ko taxawoo. Su ngeen doon joxe jël la, Papa Boy Djiné du dem ci stade ba. Gàcce ngaalaama école de lutte Waalo, gàcce ngaalaama Aline Sey, gàcce ngaalaama Maguette Seck, gàcce ngaalaama ñu ko yóbbu, gàcce ngaalaama Arona. Arona, entraîneur yi gën a yaru ci stade bi ci la bokk. Du polémique, am na yar, am na ay teggin. Ma wax rek ni la am na question yoo xam ni boo ma ci laajee rek ñu dox ci côté Papa Boy Djiné.
Mais père, ñu bari dañ ne lan mooy problème Papa Boy Djiné? Kon li nga wax dina indi mbooloo, mais lan mooy problème am? Problème Papa Boy Djiné la nit ñi di laaj, lan mooy problème am?
Problème Papa Boy Djiné mooy biir terrain bi. Heure bu ñëwee bàkku, indi ay gàllaajim, tuus ba ñëpp kontaan, mu def réchauffement ci ay tierce minute.
Diiru 5 minutes yi ba 10 minutes yi bi arbitre di soufflé, ci la Papa Boy Djiné di nekk ci beneen monde. Loolu mooy réglage de combat bu ñu un entraîneur. Papa Boy Djiné li mu sotti ko ci gàllaaj yi, man bi muy dem ci li ma ko jot wax ci téléphone, soo demee na nga tuus te na nga récupérer. Papa Boy Djiné du mag sax, mais yaramam dafa bare coono. Kon biñ ko yóbbu ak li mu tuus yëpp, dañ ko doon a téye mu toog, Arona toog ci wetam ak ñu mel ni ñoom Aline Sey di régler combat bi, di mu concentré wu, ñu koy poser ay questions. Mais Papa Boy Djiné en réalité à tout moment bu ñëwee ba ci làmb day dérouté, ndax barka dem bi muy bëreeg jarbaat nu mu tudd Jacob Balde, mais li mu joxe, mais bu ko joxee woon contre Ndandi, même buñ ko daanee nit ñi dañuy apprécier.
Est-ce que ñaari état yi bon benn la?
Non, du problème mu état. Papa Boy Djiné bi muy daanu coono ñëwul.
Koy pour yow lan moo ko daan?
Li ko daan mooy ñàkk a calcul, amul programme. Moom bi nga xamee ne déclenché na arrêt droite mu dal yoonu làmb, ni ko da nga war a tëru mbër mi pour mu jog nga jàpp ko, mbër mi daw di ko jël si mu fel ko ngoobu ci ngembali, au lieu mu téye ci ngembali mu daw teg loxoom ca faar ga daw di ko plaqué, moo def action, laalul Ndandi, daanul boppam.
Daanul boppam.
Non, moom moo daanul boppam. Ndandi deful lu daan Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné tardivement bu ko kenn teg sëriñ. Xam nga boo amul compétition entraînement ci wàllu bëre, jàpp ngemb bëre ba woos sa siditu bëre yi dañuy nelaw. Papa Boy Djiné li gën a jafe ci mbër la am. Am na añ, am na reer, am na dëkkukaay, am na ku ko jàppale. Muy kan? Waaye da nga naan ma kan moo koy jàppale?
Kan moo koy jàppale?
Gis nga góor gu ne bëgg na jabar ju mel ni Ndeye Gueye. Ndeye Gueye xawma këram, awma numéro téléphone am, mësuma dem kër Papa Boy Djiné, mais góor ñëpp ñu ngi wër jabar ju mel ni Ndeye Gueye. Góor ñëpp bu ñu doon am jabar ju mel ni Ndeye Gueye. Am na góor ñu ko am nag, mais am na góor ñu amul jabar ju mel ni Ndeye Gueye. Waaye Ndeye Gueye gàcce ngalaama. Ndeye Gueye yaay gor, Ndeye Gueye yaay jigéen ju baax, Ndeye Gueye yaay jàmbaar.
Kon ñu koy blâmer lan?
Non, ñooñu lijjantiwuma leen. Le problème qui se pose mooy àdduna koo fi gis day wut. Papa Boy Djiné bu doon sagoom, xale bu ndaw la, tu es très jeune, mais li ñu bëgg mbër yi nañu bàyyi saal yi. Mbër yi bàyyi leen saal yi, bàyyi leen saal yi ngeen dawi bu fajaree, bu ngoonee ngeen dawi takk ngemb ba seen xottu taat yi sol su fees dell ak suuf. Pour quelle raison nangu leen entraîner nekk ci saal yi? Saal mooy dolli ma ngelaw. Bàyyi leen protéine yi te dem physique yi. Mën loo dëkk Géejawaay, mbërum Pikine Géejawaay lay amee doole. Waaw, Géejawaay fi la lépp nekk, fi la géej gi nekk, fi la montagne yi ne, fi la programme bii defar mbër yëpp Géejawaay la ne. Kon mbërum Géejawaay dans les normes buñ ko tegee ci yoon ñoo war a jël un. Bu doon ay élèves ñoom bu defee examen dañu war a jël un, mais léegi dañu jël saal yi. Fatma ba nga laaj ma leneen.
Mais papa, ñu gis ni Papa Boy Djiné daanu na, dafa tegle su ma juwul cinq défaites, mu ne bàyyi na bëre. Loolu ba nga ko déggee lan nga wax? Am na ñu bari ñu ngi naan na bàyyi, na bàyyi, moom en personne mu taxaw ne day bàyyi bëre.
Waaw, man de maa ngi soogam dégg wax jooj ci yow, mais moom yabunu. Papa Boy Djiné buy génn ci làmb day bëre ba daan. Su daanee ba pare, ndax as gor la, yaakaar naa ni ñaari gor ko jur mu judd ñetteel leen, mu am soxna soo xam ne as gor la, ñi mu àndal di gor, ñi ko bëgg di gor. Xoola keroog stade bi, Géejawaay yëpp danoo dem. Man nag waxi da maa bàyyi, yow yaa ma ko wax, dégg guma ko, ndax nelawuma guddi keroog. Li ndax nelawuma, li ma gën a metti mooy damay stressé wu jël bi mu daanu, sama courant coupé, yoruma crédit bu ma jënde courant, mënumaa jënd ci guddi gi, ñi ma war a jaay tëj nanu, ma fanaane xoole ba bët set, mooy ñaari métit. Mais papa, yow doo bàyyi, yow doo bàyyeegum. Nun dirigeant Guédiawaye yi, maa ngi ñaan na promoteur yi ñu joxaat le combat immédiatement, te bépp combat bu ñu lay joxaat nga xool ko ba xam ni adversaire bi yéen a tolloo niveau nga jël ko. Nun nag mag ñi nekk ci biir Guédiawaye ñu jog toppali ci côté yëpp ba bis ba jot, suñ la yóbboo ca làmb ja nga ñàkk, ñu xam ne nag ñun ñooy taxaw boobaa ni la papa bàyyi làmb. Mais nag ñu ngi lay ñaan prochain sortir bala ci Yàlla defalee ndam, ñu xool li nga ñàkkoon ñu defaral la ko pour nga gën a progresser ci làmb, ndax làmb dafa la soxla. Ndax barka démb bi mu njóogee tourné, sama xel dafa dem ci Yékini. Kon Papa Boy Djiné, boo jógee ci métit wu toll noonu te gëmuloo Yàlla, te nit ku gëm Yàlla nga nag, ndax heure boo daanoo nga am courage, mais entraîné wuloo. Papa Boy Djiné, man Père Diaw maa la ni yow teguloo sa mbir ci yoon.
Entraîné wuloo, demal nga dawi physique, tu es très jeune. Yow xëyuloo ni fu may jëlee añ wala reer, sa lépp Yàlla matal na ko. Dimbali nu nga takkaat say dàll, dugg ci biir géej gi entraîné, ñëw ci école de lutte bi entraîné, am beneen façon yaram. Bis ba jot ñun magu Géejawaay yi ñu ñëw dar la, conseil la, ñaan Yàlla, Yàlla suturaal nu sa prochain combat, Yàlla defal la ci ndam. Ñaanuñu Yàlla leneen, bu nu demee ba egg ci booba, bu nu laajee ñu mën a wax. Mais yow entraîné woo Papa Boy Djiné, matukaay yi mbër di bëgg yëpp Yàlla defal na la ko. Am nga jabar ju baax, taxawu la guddeeg bëccëg, say bokk taxaw, say dëkkandoo taxaw, Waalo taxaw. Mais Papa Boy Djiné, conseil bi ma lay wax mooy demal nga liggéeyi. Xale bu ndaw nga. Am na mbër yu nekk fii roi des arènes, amuñu 11 victoire, te tey nekk nañu roi des arènes. Te mbër nga ci côté yëpp. Kon conseil bi ma lay jox mooy nga dem entraîner. Fatma Dia, ba nga laaj ma leneen.
Papa.
Te teel kooku yow.
Ah papa, gannaaw ba ñu jógee ci ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, ñu gis ni Père Diaw gisatuñ ko. Sorti defatul, sorti waxatul ci làmb, dafa toog jàpp njàmburam. Lan moo xew? Lan moo tax gis kenn gisatu la fenn?
Fatma, loolu duma ci wax. Loolu ñi ko war a lijjanti dinañu ko lijjanti. Man nit ku mag laa ci wàllu image, nit ku mag laa ci wàllu làmb. Man li may neex ak li may naqadi nit waru koo xam. Ma lay wax rek ni su ma noppi ak suma silence, ñi ko war a lijjanti dinañu ko lijjanti. Bu ñu jotee ci lijjanti ko boobaa, boo ma posé question ma wax. Tey dara taxul ma woo la lu dul problème mu Papa Boy Djiné. Mbër du affaire yi caaxaan, te mbër yi ñu ngi ci saal yi naani protéine ba nirootuñu ay nit. Nan ngay dëkki dëkk bu mel ni Géejawaay? Xoola ñaa bu ndaw, mais Lac de Guiers 1 mu ngi ci géej gi yor ay bagaasam. Man tey su ma doon mbër, su ma amee combat, bu ma amee avance, moo ko waxee sama ndey ak suma baay, Lac de Guiers 1 lay ñëw jël sama 5000 wala sama 10,000, ndax waxul kenn kenn mu fay ko. Mais li muy daj en tant que kilifa, rafet na nga ñëw ne ko: "Père, lii bu la neexee di nga ko jël, bu la naqadee di nga ko jël, dama bëgg nga jàppale ma physiquement."
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers numéro 2. En réalité nii muy liggéeyee, lu ko dal Yàllaa ko dogal. Ñaa bu daw nii muy liggéeyee, lu ko dal Yàllaa ko dogal. Jackson nii muy liggéeyee, lu ko dal Yàllaa ko dogal. Amul beneen mbër bu may détaillé ci moom, amul. Bu dee ci côté Waalo, nekkuma ci sama côté école. Côté Waalo laa ni mbër ya fa ne te di liggéey, ñu ngi am résultat ba ci mëcca. Non, nekkuma sama côté école. Macca am na beneen mbër bu nekk boor yi côté guy Faat May ga la, xaw ma nu mu tudd.
Baye Ma Ndiaye.
Baye Ma Ndiaye, maa ngi lay jox yow tam ay consigne. Waa Baye Ma Ndiaye, boo bëggee bëree da nga naan ñàpp. Bàyyi leen seen nelaw yi, seen clim yi ngeen di taal di nelaw ba bët set. Baye Ma Ndiaye, jëlal géej gi, 4 heures nga ñëw ci école bi, bu arbitre bi soufflé rek sa siritu bëri yeewu. Mais ma nga leen xamal ni ñaa bu ndaw, Jackson ak ki ma doon wax léegi.
Mathieu Pereira.
Mathieu Pereira, maa ngi leen di conseiller ngeen góorgóorlu. Maa ngi conseiller sa frère bi Aline Sey numéro 2 Junior. Jubóowuma sax ak moom, du question xuloo. Serigne Babacar Sy tax ma bëgg ko. Maodo mi nu bokk. Te nii nga bëgg a demee ci làmb ji, heure boo ñëwee bëgg a ñàkk, loolu duñu ko nangu. Te teeloon naa la wax ca départ ba ma fekk la ci benn salle fii ci boori pédiatrie, man la bàyyil salle yi. Sa combat bii di ñëw, xaw ma ban moment la. Yaa ngi ci yëmbal, samedi la. Ak kon léegi loolu mënaguma ci wax. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la ndam. Alioune Seye, sa àdduna yëpp làmb nga ko def. Soo àndeek sa xel, ndax toujours sa làmb mooy bu arbitre soufflé da ngay bëgg bëre ci saa si mu jeex. Boo gisee bunta demal bëre ji, mais bu gisul bunta, mbër mu mag nga, régleel combat bi. Maa ngi ñaan nag ci doole yi sëñ Babacar, Yàlla may la ndam, ndax ndam dafa jot ci yow. Sa àdduna yëpp def nga ko ci làmb, mais bu làmb ci passé nga ñëw seet si ma, ndax man sa baay laa, sa lépp laa, ku la yéene laa. Man awma benn jot di xas waa Géejawaay, ndax buñ leen daanee du ma nelaw. Kon yéen ñi am bis, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Fatma Dia, loolu rek laa bëggoon développer, bëgguma dugg ci yeneen détail. Sama wax, maa ngi gërëm mboolam ku jàppale Papa Boy Djiné, te na ko ñëpp encouragé. Mais man wax naa ko suma dëgg, na dawi 4 heures na dem ci école bi. Affaire star amul ci làmb. Àndoon nga ak fanweer 10 nit, ngay dem ba ñu wàññi leen ba mu des ñaari nit, ba bi arbitre di soufflé yaa ngi ci problème mu gàllaaj. Loolu fan nga ko teg? Et puis bi ngay génn sa kër, Détail yooyu nga doon dugg, xanaa xamoo Yàlla buur bu fiir la, nguuram gi bokkoo kenn. Soo ëllëgee boo amee combat, na nga ko jàppee comme matchu nawetaan, nga toog sa biir kër, teg sa ataaya, añ sa añ, ngoon jot ñu takkal la ngemb, nga dem ca làmba ji. Mais lii xew ci sa kër, man de xanaa ma ñëw nga ma Père Diaw bul dugg sama kër. Mais yow soo amatee combat, xanaa ma jub koñ ba ñu nu ma doo dugg, mais bu ma egsee jaral nga ma ñëw 9 heures ba làmba ji jeex. Lu nu Yàlla jox muy loolu. Kon Fatma Dia, avant may tëj, dama bëgg a gërëm suma rakk yi, suma jarbaat yi. Dama bëggoon nga laaj ma kooku mooy kan.
Mooy kan? Kookoy kan?
Muy Abdou Aziz Ndiaye. Abdou Aziz Ndiaye, non, kooku moo mat rakk, mook Baye Ndiaye. Nammuma dara ngir ñaar ñooñu. Aziz defal na ma lépp lu nit di defal nit, lu doom waroon defal baay, Aziz Ndiaye defal na ma ko. Jàppale na ma ci sama liggéey bii ba bu du konteeg moom leneen la ñuy wax. Yóbbu na ma ci yonent bi. At mu nekk Aziz dana ma jox xarum 400 000 te am naa ko. Baye Ndiaye noonu. Maam suma beneen jarbaat bu ñuy wax Dame Diop, ñu koy wax tubaab, mooy jarbaatu Malick Gakou, maa ko yar. Man géej waay ñu bare maa leen yar. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na sama jukko neex leen, mbooloom ku ma yar boo ko xoolee rek xam ni kii formation Jaw la, ndax dëgg lay ànd ak ñoom. Tubaab moomu 7 at ci ren, at mu ne dañ ma jëndal xarum 400 000 andil ma ko. Loolu la ñuy ànd ak nit. Nit soo ànd ak moom mu yar la, ngeen ànd ba Yàlla soppi sa jamono. Aziz mënoon na ma woon boppam, mais Aziz daal dama jàpp ni dafa naan Masata mooy magam, mais man mii maay magu Aziz di magu Masata. Mboolam lu Alé Ndiaye jur maay seen mag. Teral nañ ma, jàpp nañ ma. Masata bàyyiwu ma, Njaag bàyyiwu ma, mais Aziz Ndiaye moo tax kenn yebu ma à haute voix. Ku mel ni Aziz, bu la laajee nga wax ci moom, xam nga ni am naa njëgu xar, mais plus de 7 ans at mu jot nga jox ma nag wu Géejawaay di xar mu Géejawaay di xool. Yaag Daam Diop jarbaatu Malick Gakou, Yàlla bu leen kenn raw. Man nammuma dara, duma jaamu kenn. Ak li mu doon doon sama rakk, dina toog at duma gis, waaye lu xew mu yëgal ma, fu mu jëm yóbbu ma, lu mu am jox ma, lu mu xam wax ma. Maa ngi ñaan ci dooley Maodo, jumaay Tiwaawan ndey bu fekkoon dañ fa doon taf ay photo yu nit ñi sant si, dinañu la taf fa sa photo. Bi ngay programme ni da ngay defar jumaa ji boobu, xëy na waa Tiwaawan ñi sant si ñu ngi koy xalaat, mais am na taalibe yu ko xalaatul. Def nga ci lu ëpp milliard. Yow loo am Maodo la. Waxoon naa leen Maodo xejul ci ay nag. Bi nga jëndee nag yi ci at mu njëkk man dañ ni doo dem, waaye sa waajuru góor wa, Yàlla na ko Yàlla jéggal, avant muy génn àdduna gërëm na la, say bokk gërëm nañu la, say xarit gërëm nañu la, say dëkkandoo gërëm nañu la. Rewoo beewuloo. Aziz yaay as gor. Lii may wax nag, ku mu neex nga ñaanal ma Aziz, ku mu neexul jéggal naa la. Waaye Aziz jërëjëf, Baye Ndiaye jërëjëf, tubaab jërëjëf. Ngu liggéey, góor baax na, jigéen baax na. Àdduna fu mu egsi jigéen moo ko fa eggale. Aadama rek fi nekkoon. Mais Fatma, maa ngi lay ñaanal li may gën a neex ci suma àdduna, ma yeewu ñun ma Fatma weekend bii lañ koy mayee dimanche tel. Yàlla na la Yàlla may jëkkër ju baax, ju baaxi comme Fallou Ndiaye, ndax Fallou Ndiaye jàppale nañu, ndax ñun Serigne Babacar Sy la ñu bokk. Mu jël la dugal la ci société am, nga di ci liggéey, di ci am dara. Maa ngi gërëm say waajur, ndax jur nañ la fañ la war a juree, mais yar nañ la. Fatma Dia, xale bu yaru nga, xale bu baax nga, xale bu am njàmbaar nga. Fatma Dia, Yàlla na nga dund ba sa doom toog di nettali say jaar-jaar. Fatma Dia, milieu lamb bi nga ne milieu bu doy waar la, mais xamal sa bopp, te ku la xool xam ni ku xam sa bopp nga. Fatma Dia, Yàlla na nga egg ni yoon. Bàyyi naa la ak Maodo ak Sëñ Babacar. Jërëjëfati, merci beaucoup.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon suñ papa Diaw. Wax dëgg Yàlla, tey boo gisee question yi bariwul, parce que tamit Papa Boy Djiné, gannaaw ba mu defee sorte, kon li mu wax rek, moom mi nga xamante ne mu ngi dëkk Géejawaay, du topp mbaru Géejawaay yi, amul dara loo xamante ne dañ ko ciy ajouté. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi. Di jox gaay yëpp dig daje bu prochainement, incha Allah. Jaajëf.
Yon.